Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi ñu sante Yàlla sunu borom bi subhaanahu wa taala bu baax a baax, seen mbokk la, seen xarit Mass Gueye, Touba gar bu ndaw, kër Serigne Abdourahmane Mbacke moom Serigne Falilou. Di ñaan Yàlla mi borom jàmm, Yàlla na nu boole jàmmal, may nu fan gudd loolu, wànd wér yaram, xewul gànd ak ngërëm, mucc gànd ak muccule, musal na ci mboolem musiba yi ak balaa yi. Gannaaw bu loolu jàllee, ñu fas yéene ñëw ak yéen ci li nga xam ne moo yóbbule suba bi, di ñaanal mboolem way jiitu yi, Yàlla na li Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala aate ci yërmandeem te leeral seeni bàmmeel, barsax googu ni nekk, Yàlla na leen gënal adduna bi nu jógee. Di ñaan Yàlla sunu borom bi subhaanahu wa taala mi borom tawféex, Yàlla na nu tawféexal, maanaam ko mën a yeetee, yow na nga yeetee, ndax fayu yeetee ëllëg lu rëy la. Nit ñi nag ñu ci bare bare bari dañoo gëlëm, te gëlëm gi nag maanaam àndunu ceekum seenum xel ci segg nag, comme niñ koy faral di leerale. Maanaam tey ji ñetti baat yi ni indi moo di ba ci njëkk moo di comme ni ko wolof di waxee ne maandu moo gën julli. Loolu wax wolof la, waaye bu dee Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala moom li mu wax mooy wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa li yahbudooni. Yéen nit ñi ak jinne yi, dara taxul ma bind leen lu dul ngeen jaamu ma. Kon jaamu Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, lu mën a xew rek ci ñàkk a maandu, na nga xam ne boo maanduwul, ñàkk a maandu googee day waral rek sa jëf ji maanaam ñu fay ca ña nga xam ne ñoom nga daan xas wala ngay rambaaj wala ngay jëw. Su ko defee loolu nag da nga koy moytu sa kem te lay kàttan te fas yéene jaamu Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, def rek lim la digal, ndax ñetti pouvoir am na ci jaamu Yàlla. Kii jaamu Yàlla ngir màggaay bi, kooku am na fay gu rëy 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 rëy, mooy jaamu gim koy jaamu ngir ragal ko, màggal ko. Ba ca topp ci pouvoir moo di kii jaamu Yàlla ngir digle gim ko digle, xam ne daal Yàlla moo digle jaamu Yàlla, mu di ko jaamu ngir digle gim ko digle, mooy deuxième pouvoir bi. Kon bu bële dee 20, boobu 15 la, bay 10 nag moo di jaamu gi nga xam ne moom la ko doomu aadama yi jaamu ñu bare bare bare, lépp ci nit ñi, muy jaamu Yàlla ngir ragal sawara wala jaamu Yàlla ngir bëgg a tàbbi àjjana. Maanaam yooyu nag moom képp ku koy def ku ne na xam ne bu doon ak fay la 10 la cay am. Kon bu njëkk bi bu doon 20 la, ñaareel bi mooy 15, ñetteel bi mooy 10. Kon nag 20 ya mooy ki jaamu Yàlla ngir màggal ko, ngir ragal ko. Fukkeel ba ak juróom mooy ki jaamu Yàlla ngir digle gim ko digle. Fukkeel ba mooy ki jaamu Yàlla ngir àjjana mbaa sawara. Li ëpp ci doomu aadama yi, benn bi ci des da ngay dégg ñu naan la maanaam joxe moo gën julli. Waaye xam nga ne ku nekk xam ne ne julli, sunu borom subhaanahu wa taala bi mu ne àll si ne gaañ nga xam ne yuqiimoona salaata, dañuy taxawal julli, woyotoor sakaata, di taxawal di joxe li nga xam ne mooy asaka. Kon ñooñu day sunu borom nee na bi mu limee ci ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla ci kumpa, gëm alquranul karim, maanaam di joxe asaka, di julli, nee na ulayka hum dongo almuflixoona, ñooñu ñooy texee. Ñetteel ba, ñu baree bari dañuy faral di wax ne maanaam bàyyi fen moo gën jàngal xuraan. Loolu dëgg la, ndax kasaabun moom muy fenkat dëgganul, waaye nag jàngal xuraan kenn xamul ak fayam, ndax boo jàngal xuraanul karim, sa bët yi yee xool téere bi dañ koy bindal tiyaaba, sa nopp yi nga xam ne mooy dégg njàng mi dañ koy bindal tiyaaba, sa làmmiñ wi nga xam ne day yëngutu ngir alxuraanul karim ji dañ koy bindal tiyaaba, sa loxo yi nga xam ne day wëlbati kayit yi dañ koy bindal tiyaaba. Kon yii kenn xamul seenu fay. Kon nag yow del julli, del woor, waaye del jàng alxuraanul karim, ndax su fekkee yow da nga julliwul, wóoroo, jàngoo alxuraan, boo defee lële ñu doon tere, sa tàbbi sawara day gën a métti. Mu di yow doo woor ba noppi maandu woo, doo jullita, doo joxe, doo jàng alxuraan ba noppi maanaam di doon kasaabun muy fenkat. Kon day gën a tar. Te boo dee def yële, di woor, di julli, di def li nga xam ne moo di jàng alxuraan, Yàlla mën naa dogal buñ la dee mbugalit mu woyof, ndax suñ borom nee na hal jazaa'ul insaan ilal insaan, képp kuy def lu rafet, sunu borom subhaanahu wa taala nee na sa lu rafet loolee kenn du ko niilal, faaw nu fay la ko. Kon nag ab jaam la gën ca moom mooy mu góorgóor lu def kem talaay kàttanam, bañ a waccax ndikoo, ndax waccandiku moom torox rek lay mujjee.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi ñu sante Yàlla sunu borom bi subhaanahu wa taala bu baax a baax, seen mbokk la, seen xarit Mass Gueye, Touba gar bu ndaw, kër Serigne Abdourahmane Mbacke moom Serigne Falilou. Di ñaan Yàlla mi borom jàmm, Yàlla na nu boole jàmmal, may nu fan gudd loolu wànd wér yaram, xewul gànd ak ngërëm, mucc gànd ak muccule, musal na ci mboolem musiba yi ak balaa yi. Gannaaw bu loolu jàllee, ñu fas yéene ñëw ak yéen ci li nga xam ne mooy yóbbale suba bi. Di ñaanal mboolem way jiitu yi, Yàlla na leen Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala aate ci yërmandeem te leeral seeni bàmmeel barsax googu ni nekk, Yàlla na leen gënal adduna bi nu jógee. Di ñaan Yàlla sunu borom bi subhaanahu wa taala mi borom tawféex, Yàlla na nu tawféexal, maanaam ko mën a yeetee yow na nga yeetee, ndax fayu yeetee ëllëg lu rëy la. Nit ñi nag ñu ci bare bare bari dañu gëlëm, te gëlëm gi nag maanaam àndunu ceekum seenum xel ci segg nag, comme niñ koy faral di leerale. Maanaam tey ji ñetti baat yi ni indi moo di ba ci njëkk moo di comme ni ko wolof di waxee ne maandu moo gën julli. Loolu wax wolof la, waaye bu dee Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala moom li mu wax mooy wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa li yahbudooni. Yéen nit ñi ak jinne yi, dara taxul ma bind leen lu dul ngeen jaamu ma. Kon jaamu Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, lu mën a xew rek ci ñàkk a maandoo, na nga xam ne boo maanduwul, ñàkk a maandu googee day waral rek sa jëf ji maanaam ñu fay ca ña nga xam ne ñoom nga daan xas wala ngay rambaaj wala ngay jëw. Su ko defee loolu nag da nga koy moytu sa kemtalaay kàttan te fas yéene jaamu Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, def rek lim la digal, ndax ñetti pouvoir am na ci jaamu Yàlla. Kii jaamu Yàlla ngir màggaay bi, kooku am na fay gu rëy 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 rëy, mooy jaamu gim koy jaamu ngir ragal ko, màggal ko. Ba ca topp ci pouvoir moo di kii jaamu Yàlla ngir digle gim ko digle, xam ne daal Yàlla moo digle jaamu Yàlla, mu di ko jaamu ngir digle gim ko digle, mooy deuxième pouvoir bi. Kon bu bële dee 20, boobu 15 la, bay 10 nag moo di jaamu gi nga xam ne moom la ko doomu aadama yi jaamu ñu bare bare bare, li ëpp ci nit ñi, muy jaamu Yàlla ngir ragal sawara wala jaamu Yàlla ngir bëgg a tàbbi àjjana. Maanaam yooyu nag moom képp ku koy def ku ne na xam ne bu doon ak fay la 10 la cay am. Kon bu njëkk bi bu doon 20 la, ñaareel bi mooy 15, ñetteel bi mooy 10. Kon nag 20 ya mooy ki jaamu Yàlla ngir màggal ko, ngir ragal ko. Fukkeel ba ak juróom mooy ki jaamu Yàlla ngir digle gim ko digle. Fukkeel ba mooy ki jaamu Yàlla ngir àjjana mbaa sawara. Li ëpp ci doomu aadama yi, benn bi ci des da ngay dégg ñu naan la maanaam joxe moo gën julli, waaye xam nga ne ku nekk xam ne ni julli sunu borom subhaanahu wa taala bi mu ne àll si ne gaañ nga xam ne yuqiimoona salaata, dañuy taxawal julli, woyotoor sakaata, di taxawal di joxe li nga xam ne mooy asaka. Kon ñooñu day sunu borom nee na bi mu limee ci ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla ci kumpa, gëm alquranul karim, maanaam di joxe asaka, di julli, nee na ulayka hum dongo almuflixoona, ñooñu ñooy texee. Ñetteel ba, ñu baree bari dañuy faral di wax ne maanaam bàyyi fen moo gën jàngal xuraan. Loolu dëgg la, ndax kasaabun moom muy fenkat dëgganul, waaye nag jàngal xuraan kenn xamul ak fayam, ndax boo jàngal xuraanul karim, sa bët yi yee xool téere bi dañ koy bindal tiyaaba, sa nopp yi nga xam ne muy dégg njàng mi dañ koy bindal tiyaaba, sa làmmiñ wi nga xam ne day yëngutu ngir alxuraanul karim ji dañ koy bindal tiyaaba, sa loxo yi nga xam ne day wëlbati kayit yi dañ koy bindal tiyaaba. Kon yii kenn xamul seenu fay. Kon nag yow del julli, del woor, waaye del jàng alxuraanul karim, ndax su fekkee yow da nga julliwul, wóoroo, jàngoo alxuraan, boo defee lële ñu doon tere, sa tàbbi sawara day gën a métti. Mu di yow doo woor ba noppi maandu woo, doo jullita, doo joxe, doo jàng alxuraan ba noppi maanaam di doon kasaabun muy fenkat. Kon day gën a tar. Te boo dee def yële, di woor, di julli, di def li nga xam ne moo di jàng alxuraan, Yàlla mën naa dogal buñ la dee mbugalit mu woyof, ndax suñ borom nee na hal jazaa'ul insaan ilal ihsaan, képp kuy def lu rafet, sunu borom subhaanahu wa taala nee na sa lu rafet loolee kenn du ko niilal, faaw nu fay la ko. Kon nag ab jaam la gën ca moom mooy mu góorgóor lu def kéem talaay kàttanam, bañ a waccax ndiku.